Aw naka yaa muxiinu wa bika nastahiinu. Barke Cheikhuna Ahmadul Xaddim. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ca di leen ziare bu baax. Ñoo ngi fii ci màggalu Serigne Moustapha Falilou, nekk fii ci kër doomam ju baax ji nga xamante ni ni ñuy màggale bis bi di alxuraanul karim ak xasida ak salatu ala nabi, noonu rek la koy màggale fii ci daaraam ji nga xam ne ni fi la ko ñëpp di fekk. Ñu jàkkaarloo ak Serigne Abdou Lahad Sylla, mu war a indi ay kàddu yoo xamante ni kàddu yi soññee rek la ak yu nu mën a barkeeloo ci bis bi. Waaye ñu ngi fi fegoo ak Serigne Mamor Mbakke, ñun ñëpp xam ko, mooy Serigne Mamor Mbakke xam sa diine, di nit ku baax, mu ngi nii toog sunu wet, ak Serigne Abdou Latif Mbakke, moom it di doomi Serigne Modou Fati Xari Mbakke, di nit ku baax koo xam ne ku yàgg ak Serigne Mamor la. Seex si kenn ku ne xam ne Serigne Mbaye Kane a ngi nii toog, doon sëtu sëñ Mor Kumba Kan, Serigne Modou Fati Diang, ñëpp xam ko ci keppaaruk Serigne Dame Diané, ak Serigne Mbaye Ndiaye mais nga xamante ni moom it bokk ci njabootu Serigne Mbaye Ndiaye gol bi, ñi nga xamante ni danoo yor liggéeyu maamam, ak Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, moom it ca laa nekk ne waaw, ak Serigne Mourtala Mbacké moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, ak Serigne Baye Galas Mbacké moom it bokk ci sëti Cheikh Mamadou Fadel yi, ñoom ñëpp teew si nañ fi. Xam naa kon dañuy bàyyi Serigne Abdou Lahad rek mu jël kaddu. Ñu ngi fi feggoo ak communicateur traditionneliste président Modou Mbaye Ndiaye nga xam ne mooy président communicateur traditionnel yi, moom it mu ngi teew ci jataay bi. Kon ñu bàyyi Serigne Abdou Lahad mu jottali kaddu yi rek, ñu àndandoo ak jataay bi. Jërë ngeen jëf fii ci kër Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu xarit, suñu sëriñ, suñu wëlëre, Sëriñ Mamor Mbacke Modou Bousso Dieng, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko, guddal fanam, may ko wér, àggale yéenam yëpp yi nga xam ne yéene na ko ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu mi nga xam ni moo ñu dajale fii tey jii. Di sant bu baax a baax ci tawfiix ji nga xam ni moom la ñu suñ borom defal ñu bokk ci bis bi tey jii, muy bisub ñaan, di bisub cant. Xam naa kàddu yi sax du gudd, ndax ki nga xam ni moom la ñuy fàttaliku tey jii di doon jëmm joo xam ni ju neex a fàttaliku la, jëmm joo xam ni itam liggéey na liggéey bu rëy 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 ci kër Cheikh Mouhamadul Fadel, liggéey ko ci yoonu murit, nga xam ni jëm la joo xam ni li arab yi wax ghaniyun ani taarif, jërul ñu koy xamle, ndax dayoom ak liggéeyam bi nga xam ni liggéey na ko ci jamono doy na sëkk ci xamle kan mooy kooku, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou. Nga xam ni bokk na ci nga xam ni mën nañu sax moom moo njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadul Fadil, nekk ab xalifaam, liggéey lu rëy ci lislaam, liggéey ko ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil, liggéey ko ci taalibe Serigne Touba yi ci biir réew mi, rawatina ci bitim réew. Muy koo xam ni li mu liggéey ci bitim réew, yaakaar naa lottu nañ sax ci wala bind wala takk, lott na ci dayoo bi mu am ak li mu liggéey ci taalibe Serigne Touba yi ak li mu liggéey ci bitim réew, nga xam ne liggéey na ko ci taalibe yi, liggéey ko ci lislaam. Ndax moom jëmm la joo xam ni ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ni moom Yàlla da ko nattoo woon tukki ci bitim réew, fekk fa taalibe Serigne Touba yi, fekk fa jullit yi, noonu sëñ Mourtada daan liggéeyee, méthode boobu la amoon. Moom doon xool kii jullit la wala ñu ne kii ab murit la wala ab laneen la, waaye moom Lislaam moo ko ñoroon. Da daan boole jullit yi ci bitim réew, di leen dénk ñu bennoo, ndax dañuy wax ni bennoo mooy doole, te ay jullit fu ñu dajee dañoo war a nekk benn ngir seen doole mën a gën a rëy. Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou noonu la daan liggéeyee. Yaakaar naa loolu ñi nga xam ni xëy na ñoo ñëw ci année yu mujj yi. Waaw, ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci année mu gone yi, niñ ko mën a waxee, ñoo dul xam kan mooy Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou ci liggéeyam ci bitim réew. Waaye ñi nga xam ne ñoo fa xawoon a jiitu, ñooñu xam nañ kan mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou. Moo tax day war, day jaadu ñuy nafar ak dundam, di fàttaliku njàmbaaram ak farloom gi mu doon def di ko liggéey, rawatina ci bitim réew, ndax ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ñu xam kan mooy kooku, ñu mën koo jël def ko roywaay, def ko référence. Kon Cheikh Modou Moustapha Fadilou, xam naa ginnaaw ñi nga xam ni dañoo war a jël kàddu dafa bari daal, jëmm la joo xam ni li mu liggéey, rawatina nag fii ci Sénégal, rawatina ci kër Cheikh Mamadou Fadil. Bi fi sëriñ bi jógee, Cheikh Mamadou Fadil bi mu ñëwee taxawu na kër gi, taawu ko, toppatoo njaboot gi, kenn ku nekk la war ci yow mu def ko na mu ware, noo xam ni kenn yëgut ni Cheikh Mamadou Fadil bàyyi ko na fi, Cheikh Mamadou Fadil jóge na fi, ndax taxawaayam bu rafet ak taxawu gum taxawu njaboot gi. Loolu rek ci gàttal mën nañ wax ni loolu rek doyoon na, waaye nag yemalewu ko foofu, da cee boole ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba gi, ñi ñu tudde ay doomi Serigne Touba. Kenn ku nekk daf laa defoon ngay Cheikh Mamadou Fadil. Ñooñu li may wax ñu bari mën nañ ko seere ci liggéey boo xam ne liggéey na ko ci wet googu, ndax ku fonkoon kilifa la, fonk waa kër Serigne Touba yi. Moom loolu bokkoon na ci taxawaayam. Taxaw itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mamadou Fadil, ñoom ñëpp kenn ku nekk liggéey na ci liggéey bu mag a mag a mag. Kon daal jëmm gi joo xam ni ju mat di fàttaliku la, ju mat di jàngat, di ko nafar, ndax ñu mën a roy ci aw doxinam, ndax ñu baax ñi noonu loolu rek la ñuy, loolu rek moo leen fi andi woon. Seen mission mooy yoon wi ñuy wone njub gi nga xam ne ci lañ nekkoon, ëllëg ñi ñëw seen ginnaaw man ci roy, man ci jariñu. Loolu moo tax muy baax lool ci occasion yu mel nii ñuy fàttaliku, nafaraat seeni dund, ndax ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw ñu mën a roy ci seen doxalin woowu. Kooku nag muy Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou, da ci koo xam ni kenn la ci woon. Waaw, koo xam ni kenn la woon ci doxin, kenn la woon ci taxawaay, kenn la woon ci pësteef, kenn la woon ci njàmbar, kenn la woon ci fonk lislaam. Yàlla mayoon ko lu baree baree bari loo xam ni xat na lool ñu koy waxtaane ci minute yu gàtt, waaye lu ñu war di jàngat la. Yaakaar naa boroom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bare ci ay plateau ci waajtaayu màggal gi. Waaye daal kon ñi ngi sant Yàlla baax a baax a baax ci teewa giñ teewe bis bii nga xam ni ci lañ koy fàttaliku, rawatina ànd ak kook suñu xarit, suñu wëlëre sëñ Mamor mi nga xam ni mate na ko sëkk. Wax dëgg Yàlla, jëmmam ji rek ak doxalinam, kenn ku nekk xam na ni jaar na ci tànk yi nga xam ni moom la waajuram jaaroon, muy yaatu, bëgg lu baax, bëgg fonk doomu aadama, fonk taalibe, rawatina fonk Cheikh Mamadou Fadil. Loolu bokk na ci liñ mën a jàpp ni taxawaay boo xam ne taxaw na ko te waajuram ba noonu la fi nekk woon. Kon màggal ku mel noonu itam mooy fàttaliku suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñu mel noonu, wa inda dikri saalihin tanzilu rahma, ñooñu buñ fu ñu leen di fàtte, di fàttaliku, di leen tudd, yërmande suñu borom dafay wàcc. Moo tax fii noonu lañ fi yendoo, sëriñ bi jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, berndeel. Noonu la ko sëriñ bi màggale, te yaakaar naa noonu rek lañ mën a lañ war a màggale ku mel ni jëmm ju tedd jooju muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk ay leeram, Yàlla taxaw itam suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy sëñ Mamor, Yàlla defal ko tawfiix, defal ko fan wu gudd, defal ko wér, ba moom itam yéeneem ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou mu àgg na mu ko bëggee. Ñi ngi jégalu ci kàddu yi ak guddal gi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.